Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi, tey mu fas yéene jàng secret bu am solo lool bu jëm ci yow mi nga xam ne da ngay def bac, baa ngay def examen, baa ngay def bépp concours bu mën a doon, moo xam permis la, moo xam lu mu mën a looy jongante ak say morom rek, jëm ci wàllum yii may bëgg a wax noonu. Moo xam ne dangaa nekk ci école bi di def bac, baa ngay def examen, baa ngay def permis, ak lu mu mën a doon rek, moo xam concours la, fexeel nga teewlu sama vidéo, xam dina amal njëriñ. Waaye nag balaa boobu may wax ne képp koo xam ne yitte woon na ma ci wàllum seet, wàllum listixaar, nga xam lan mooy sa sarax, xam sa tabiha, xam lan mooy say gàllankoor, xam sa couleur jaaro, xam sa couleur yére, da may fexe woo ci numéro insha Allah taala. Secret bi nag mooy da nga fexe wut ñaari kayit, kayit wu ne ñu fexe ci bind wa saabixuuna saabixuuna 70 fois. Léegi nag ginnaaw doo ko bind loolu ba noppi, ñaari bari yow képp nga bind wa saabixuuna saabixuuna képp ngay bind, waaye nag yaa ngi bind ci àdduna 70 fois. Léegi nag kayit wu ne doo ko ci bindee 70, doo pare da ngay jël benn kayit bi nga def ko saafara, nga yëg fa kawe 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 kawe, nga sangoo ko benn yoon. Doo pare beneen kayit wi ci des nga jël ko nga def ko saafara. Heure soo demee bay génn sa kër ba xam ne yaa nga war a dem te fa nga koy defe jee, nga jël saafara sotti ci sa loxo, diw ci say loxo ba mu tooy, nga diw ci sa xar kanam. Waaye nag ginnaaw boo defee loolu bay génn sa kër, diggante bi nga génnee sa kër ba koraag nga àgg fa nga jëm, bu fekkee da ngaa yor sa kurus, da ngay jël sa kurus toppoo wa saabixuuna saabixuuna, ñaari baat yooyu képp ngay topp, da ngay def wa saabixuuna saabixuuna. Bu fekkee ne yoroo kurus, doo ko mënee di ko jàng noonu tamit nga di ko jàng noonu. Man ngi ci mag suñ borom subhaanahu wa taala, képp koo ko defee nii ma ko waxee nii, amul lenn looy mën a jogante ca loolu doo jot. Waaye balaa boobu ñu leen ne présenté suñ garab gi nga xam mooy garabu kër gi, muy ki nga xam dafa néew kattan ba sàkkaraam du dell, ba yow mi nga xam du yëg bànneexub sëy, fexeel nga am ci suñu garab gi. Ndax damay wax ne lii képp ko mën a am gën koo néew ci li nga sëy, di nga sëy 30 minutes yu mat sëkk. Bu fekkee sa sàkkara dafay dellu, doo ko jël di ko jëfandikoo, sa sàkkara dina génnaat ba toll nam tolloon. Bu fekkee ne doo yëg bànneex moom, da ngay sëy sax, waaye doo sentir ne ànd yaa ngi ànd ak sa soxna. Lii giñ naa ci Yàlla, heure soo ko jëlee di ko jëfandikoo, sa partenaire mooy mujj daw, waaye yow doo daw, ndax moom daanu moom wax dëgg fi Yàlla di ko gëj a def. Waaye nag ma leen wax, képp koo xam ne yittewoo na ci rek, mën naa fexe woote ci numéro yi insha Allah taala.